Déglu leen, foog naa lii la si wax. Waaw, tey maa ko bind ça va si loo nekk à 19h25 pour am yeneen vidéo yi. Mu ne ma salut, ça va, 19h39. Ma ne ko oui, ça va. Ma ne ko déggaatuma la démb. Mu bàyyil ma audio 19h43. Déglu leen audio bi.
Man mii de, xam nga nan lañ def démb? Dem tëj buntu bi. Man nag damaa wax kenn ki yónnee naa kii doon tudd affaire téléphone. Ñu tëj.
Dégg nga, mu ne daf leen wax affaire yi yóbbu naa ko Californie, ñu tiit. Dégg nga, déglul.
Man mii de, xam nga nan lañ def démb? Dem tëj buntu bi. Man nag damaa wax kenn ki yónnee naa kii doon tudd affaire téléphone. Ñu tëj. Ñu tëj buntu bi foofu, dem woo police. Nee naa supprimer affaire yi nekk sama téléphone bi. Yow xam nga du ma def, ma dem supprimer sa numéro bi, def si mon bébé, supprimer appel yeeg message yi ma la yónnee woon yëpp, ma supprimer ko, dem woo police. Ñu ne si biir kii police dañ may yóbbu. Parce que Alxuraan karim loolu lañ def. Maa ngi nii jóge naa fa, maa ngi nii ñëw naa suñu dëkk. Barke Alxuraan, noonu lañ ma def démb. Billaahi, maa ngi nii Tamba, waaye nee naa leen ñoom ñëpp dinaa leen boole tëj leen si kaso bi.
Si jàmm, dama nekkoon communication.
Ñii de xam
Dégg ngeen, lii sànq la. Ma ne ko yow démb mu joo leen filmer, parce que dama ko ne woon na ma filmel ñi nekk foofu, filmel ma tamit femme bi. Femme bi moom Ndey Koddu la tudd, mais moom mii am naa numéro am. Tey bu bëggut wuyu si appel bi leeral, bu ñu joxee police numéro, même bu sàndee piste bi, police mun na ko légaliser, localiser, te bu boobaa moom da si am problème. Xaar ma jéem koo waat, bu dee mu ngi dégg live bi. Xam naa dañ laa napp, dañ laa menacé, ngay tiit, mais da ngay andil sa bopp problème, parce que police Sénégal dégg nañu audio yi, xam nañ ne am na kuy jël ay jigéen di leen maltraité, di leen di jaayloo seen awra, di si am xaalis, di bokk ji ay natt. Boo demoon ba ginnaaw kilikoro, sa numéro bi buñ ci wootee dinañ xam kan nga si mës a woo. Ñooñu la ñuy woo, ñu localiser la, ñu xam fi nga dëkk, ñu jàpp la. Mieux vaut nag nga dénoncer femme bi ak adresse bi, nga wax ko devant tous les Sénégalais, ñu jàpp femme bi, yéen ngeen libre, ngeen dem nekk ji ay jànq, bàyyi seen bopp yi ngeen di jaay. Donc nag maa ngi koy jéem a waat xool. Waaw, maa ngi koy waat bu décoré. Bisimilah. Waaw, xam naa ne moom mu ngi seetaan live bi parce que abonné na si man. Waaw, gis nga, nangul jël. Waaw, nangul jël. Ñaari numéro la yor. Bon, comme nangul jël numéro yi, mën nañ ko balancer police. Police mën na si ubbi enquête am, def lu muy def. Ok, parce que démb la ma njëkk woo 18 heures, audio bi la ma bàyyil, déglul.
Yow dama laa soxla, wuyu ma gaaw gaaw, urgence laa lay doyee nii, wuyu ma.
Gis nga fii moo ma audio ne ma dam laa soxla gaaw, cas bu urgence. Mu woo ma, jëluma ko, ma ne ko see kii. Déglul, bii beneen numéro bi la.
Yow dama laa soxla, wuyu ma gaaw gaaw, urgence laa lay doyee nii, wuyu ma.
Dégg nga, si laa ko ne see kii, déglul.
Dama laa soxla, c'est urgence, dafa am cas bu ma lay tegal nii, man la Fatou, wuyu ma léegi ñu tegal.
Dégg nga, man la Fatou, te exactement numéro WhatsApp am yi boo si xoolee Numéro 78 bi F lañ ci bind.
Dama laa soxla.
Beneen numéro bi tamit Fatou lañ ci bind, mooy bii numéro 77 274 boobu Fatou lañ ci bind, 78 tamit Fatou. Kon tur bi fenul, parce que bu ma defee nii, bu ma wanee numéro TikTok te ma wàññi restreint bi. Mais daal Fatou ñu ngi koy woowaat le temps nit ñi di intervenir. Yaa ngi seetaan live bi, bu dee yaa ngi seetaan live bi, xaw ma yaa ngi Tamba wala yaa ngi si kër googu, audio yi am nañ ko ba pare. Ndey Codé voix am nañ ko. Dina am ku nu woone Ndey Codé bi xam nañ ko. Non, menacé wu ma ko de, li mu koy wax lu leer la, olof laa koy làkk, parce que nii nga ko mën a def mu ñëw fii leeral li may def, xam naa ko. Moom xam naa ni dafa doon jooy pour ñu fay ko xaalisam.
Power off.
Fayuñu ko, mu ñëw wax ma kaa bi. Léegi bu mu leen ne Kaliphone laa ko wax, mën nañu daw jox ko xaalisam ne ko noppil, mu toogaat foofu continuer liggéeyam. Man loolu laa jàpp, parce que mënul démb rek jékki-jékki dem Tamba. Kon si fen la nekk. Te lu si gën a garaaw, sànq daf ma woo, mu ne ma Kali, man dama doon dem Tamba, xoola ba ma eggee wax sama frère, sama frère jël oto di ñëw pour porter leen plainte, dafa accidenté si yoon bi dee. Day fen. Ku sa frère dee démb doo décrocher téléphone tey di wax.
Te sa voix changé wul, jooyoo. Loolu yëpp ay fen la. Lenn laa xam moo changé si diggante bi. Li gars yi doon xuloo yëpp démb mu ngi enregistré, tegal naa leen ko. Ci enregistrement bi yéen a ngi dégg ay client di woote, tegal naa leen ko. Yéen a ngi dégg yéen seen bopp ñu ngi naan camp sapeur pompier bi si kii bi, ndox bi, xaw ma nu mu tuddati, kiiwu ndox bi ak école bi. Yéen ñi dëkk foofu xamee ngeen école boobu, kon du ay fen. Léegi si diggante bi lenn moo mën a am bi mu leen nee, parce que démb dama ko woo, ma ne ko lan laa gën a bëgg, xale yu góor yi di woote nga enregistré ma ñooñu. Mu ne moom nangu nañu téléphone bi comme liggéeyatul. Waaw, ok, xaaral tuuti. Ok, ma ma am ku ma bind. Xoolal kii Kaliphone Sall, jàppale ma si 20 000 ngir Yàlla, Yàlla fay la sama location. Yow da ngay xaar, fan yii yëpp dama nekk ci kier, aw ma sama nelaw doyul. Waaw, sama nelaw doyul. Kii ma woo sànq daal, kilifa boobu nee na ma suba dina ma dóor arrêt. Waaw, Fatou, jaru ngay kii de, mu ngi nii di audio. Kon wax naa la yaa ngi lire live bi. Fatou audio na, déglu leen.
Kaliphone, maa ngi nii, woo ma, xaaral ma chargé sama téléphone bi ba yegg si live, ma leeral lépp nu mu demee.
Du dégg nga?
Kaliphone, maa
Kon li ma ko wax dégg na ko, mu ngi doon suivre live bi. Nee na dina leeral lépp nu mu demee. Nga leeral mooy sa njëglaay, parce que li ma la wax lu leer la, parce que am na policier yi ma laaj léegi numéro bi, lii lañ ma bind: Kaliphone, donne-moi ce numéro, on va localiser. Donc nangu na ñëw si live bi.
Laa doon waxal suñu waa kër laa doon waxal. Maa ngi di yëg leeral lépp nu mu demee.
Waaw, kon nee na dina leeral. Mu leeral mooy jàmmam moom, parce que bu ko defee, bu leeralee, patron bi la ñuy xam. Patron bi police daf koy tëj, parce que ñoom defuñu dara. Ñoom dañu bëggoon nekk ay jànq liggéey, patron bi nax leen. Xam nga jigéen nañ ko gaaw a nax, moom mën nañ ko comprendre. Mais tey bu leeralul, bu ñu jàppee patron bi, ñoom it dañ leen di jàpp, parce que ñu ngi joxe seen bopp te amuñu carnet. Donc moom tey jii lu koy dimbali moom mu dugg fii mu leeral nu mbir mi demee, nan la leen patron bi recruter, naka la xale yu góor yi di ñëw tëdd ak ñoom, ak patron bi lan moo tax mu tëddee leen ba pare weer bi fayu leen. Donc intérêt Fatou, bañuñu la de, te xam nga ni awma pour bañ la, mais lii dañu bëgg nga génn si, nga wuti ji jànq sax nga def ko. Sa patron bi ñu jàpp ko, tëj ko si kaso bi. Bu ko defee ëllëg ci biir yeneen nit yu ñuy jaayloo seen bopp Sénégal, ñooñu tamit génn ñëw daje Kaliphone, boole ñeneen ñu koy def, parce que am na ñu koy def Sénégal bëri na. Donc lii leen ci jublu, jubluñu pour yàq sa àdduna. Xale bu ndaw nga, ku la dégg xam ne xale nga. Donc nag chargé téléphone, maa ngi lay woo. Ok, mu ngi ma doon woo nii sax, xaaral ma woo ko. Ok, non dérange la def, mu ngi ma doon woo. Fatou, xaaral ma woo la. Donc mu ngi woote, tapote leen gars yi, comme nangu na dëggu, ñu déglu ko. Waaw.
Taala nga déglu, taala Kaliphone nga siy def. Allo, waaw, moom noonu boobu.
Waaw, Fatou.
Ndax ma wax moom. Allo, waa Kali.
Waaw, yaa ngi en direct, dama def haut-parleur, ñëpp a ngi déglu.
Waa d'accord, waa maa ngi lay dégg.
Démb yow yaa ma contacté.
Waa.
Wax ma problème bi. Da ngay pousse tuuti, fi nga nekk dafa bëri bruit.
Déedéet, ñii ñoo may oo si suuf, moo tax ñoo may oo di ma menacé.
Ah, mooy fi nga doon liggéey.
Waaw, man dama faa daw démb si guddi, génn naa fa depuis démb si guddi laa fa daw génn, Kali.
Léegi xaaral tuuti.
Waaw.
Mënuñu laa menacer parce que am nga seen numéro, xam nga foofu fan la, police day def foofu descente.
Am kay, ñoo may menacé kay, ñoo may menacé nii. Maa ngi nii, damaa ñëw nii, sama kër mag laa nekk nii pour ñëw wax si ko lépp nu mu demee.
Waaw, léegi.
Ñoo may menacé nii.
Dinañu woo léegi police jëppal, dinañu jox numéro yi.
Ñoo may menacé nii, ñoo may menacé nii, billaahi.
Dafal ndànk, teeyal, parce que xam naa ñoom live bi comme dafa yaatu, ñoom en personne dégg nañu audio Ndeye Codou yi, xam nañ ne xale bi
Waaw, dañ koo gis. Ñoom ñu may oo, ñoom ñuy liggéey foofu noonu ñoo may oo nii instant naa ma dañoo am ay link, ñoo ngi oo ay policier naa ma dañoo am ay link, dinañ la tëj si kaso bi.
Kenn mënu laa tëj, déglul, déglul, kenn mënu laa tëj. Bu nu amee link, ñoom seen link dina yàqu. Léegi expliquer Sénégalais yi lan moo xew, bul jooy.
Waaw, xam nga nu mu demee kadi, man dama faa dem sama xarit laa yónnee message, ma ne ko man de damaa bëgg liggéey. Mu ne ma man de am na fii fobeere wàcc, fobeere togg añ, waaye par 15 jours ngay wàcc. Ma ne ko waa baax na. Waa mu ne ma, ma ne ko ban côté la? Mu ne ma jëppal mu passe maire. Ma ne ko doo ma jox numéro kooku? Mu ne déedéet, kooku du joxe numéro am.
Yaa ngi dégg? Ma ne ko man kon su ma bëggee ñëw, nan laay def ba ñëw fa? Mu ne ma est-ce que mën nga fee ñëw léegi nii? Ma ne ko léegi nii man su may liggéey nii sax bàyyooguma fi. Léegi mu ne ma sama, ma ne ko waa, ma ne ko sama yére yi tamit dafa tilim, dama leen a fóot weer leen wooguñu. Mu ne ma ñëwal, soo ñëwee fii am na liñ nga weer ko. Ma ne ko bàyyi ba suba rek ma ñëw ay 9 heures ma commencé. Ma ne ko jox ma mère bi ñu waxaale. Mu oo ma, mère bi oo ma, ma wax ak moom. Ma ne ko ça va daal? Mu ne ma ça va, wax bu yàqam ci sa la doon wax. Mu ne ma togg la daal ak raxas ak defar daal fubeere kër gi, benn kuraar bu ndaw la. Ma ne ko waa baax na waa. Ma ne ko, mu ne ma ñaata ngay bindoo? Ma ne ko 60 000 baax na. Mu ne aw ma 60 000, 50 000 laa am, foofu laa mun a yem. Ma ne ko ah, comme que tabaski bi ñëw na, sama xarit bi de. Ma ne ko comme que tabaski bi ñëw na, waa baax na. Ma ne ko léegi man suba dinaa ñëw. Mu ne ma waa d'accord baax na. Bu ma xëy suba ñëw ma ay ba xool ay 20 heures laa dajale samay bagage ma dem fa. Yaa ngi may dégg Kali?
Bu baax.
Ma dajale samay bagage ma dem foofu. Ba ma demee ma liggéey benn fan, ñaari fan, mais nag ak ba ma demee dama fa gis ay xale jigéen, ma gis fa six téléphone xaw ma sept. Ma ni waa ñii lan la ñuy liggéey nii? Après nag moom maire bi si boppam mu muy xëpp xaalis, nee ma moom moo ma oo si pet si salle bi, nee ma liggéey bi moo ëpp xaalis nga yow say morom rek a fi nekk di liggéey liggéey. Ma ne ko man xaw ma liggéey bi, musuma dugg si liggéey bi. Yaa ngi dégg est-ce que? Ma ne ko man sama yaay dafa gaañu, man ma tumuraanke, ma yor samay rakk, bugguma samay rakk ay bugguma ñu mar, moo tax ma ñëw sama 40 000 nii fay. Ma ne ko gis nga man jënduma yére, jënduma dàll, man soluma, lu ma am samay rakk laa koy jox. Yaa ngi dégg? Yaa ngi may dégg Kali?
Bu baax.
Léegi njëkk na maa forcé, man ma xool tey laa ko waroon am 2 semaines. Njëkk na maa forcé si première semaine yi, ma ne ko déedéet bàyyi noonu rek. Léegi nag mu may uyuloo téléphone, su ma wuyoo ba wàcc mu ne ma kaay jël téléphone yi nga uyul ma, Fatou wuyul ma, baal ma nga wuyul ma. Ma toog foofu du wuyu. Yaa ngi dégg?
Boo wuyoo Boo wuyoo kan ngay wuyu? Koy wuyu?
Xale yu góor yi laay uyu.
Boo leen wuyoo looy wax ak ñoom?
Comme ça daf maa ne soo uyoo, avant may mun uyu bi sax, ndax 2 semaines rek laa fa def, daf maa ne boo wuyoo da ngay wax maa ngi jëppal si sappoor bi. Yaa ngi dégg ba may enregistré loolu noonu. Mu ne ma maa ngi jëppal si sappoor te dinaa ñëw lu tax ma enregistré loolu, dinaa ñëw si lu tax ma enregistré loolu. Yaa ngi dégg? Dama ànd ak sama xol ma wax nii parce que ñoo ngi may menacé.
Waxal, waxal.
Mais il faut ma wax.
Mënuñ ci yow dara.
Comprendre nga Kali? Waaw, léegi mu ne ma soo wuyu da ngay ne maa ngi jëppal si sappoor bi. Su ma nee maa ngi jëppal si sappoor bi, su ma nee ñaata la, man leen su ma wax, su ma ko xoolee mu ne ma complet, mu def ma nii loxo bi complet 10 simple nii. Ma ne ko complet 10 000 simple 10. Boobu commencé gu ma liggéey, 2 semaines rek laa fa am si première semaine yi jàll yi, ñeneen ñi ñoo doon liggéey. Su ma uyoo suñuy ñëw ma dem toogi si néeg ba si saal ba xaar ba ñu pare ma demaat. Yaa ngi dégg est-ce que? Léegi nag am na sax ay audio yu ma yor fii, après dinaa la ko yónnee. Mooy audio yu ma envoyé ci sama xarit bi ba ma duggee si liggéey bi, ba ma mère bi forcé ba ma dugg si liggéey bi. Ma yónnee ko message, ma ne ko diw, du bëgguma tudd turam si live. Ma ne ko diw, liggéey bi dafa metti, man damay bàyyi. Mu ne ma xaar bu mu fay la si semaine, bul bàyyi noonu.
Léegi xaara Xaara, xaara, xaara Fatou. Léegi yow boo jotee appel kooku nga ne ko complet 15 000 kii simple. Léegi xale góor yi bu ñu ñëwee tëddee nañ la fa yow en personne?
Waa léegi Waaw, man jot nañ ma faa tëddee.
Dañ la doon tëddee?
Démb avant ma fay génn, démb avant ma fay génn di daw, benn waay moom moo ma rëcc le. Waa ji dafa ñëw si kër gi.
Waaw.
Mu may tëddee may jooy, mu ne ma soxna si lan la? Ma ne ko man de ñii de dañ maa tëj fii nii, yaa ngi comprendre, ndax dama doon liggéey. Mu forcé ma dugal ma si liggéey bi. Ma ne ko aw may ma damay wax téléphone. Waaw, baal ma kon. Kali baal ma de, kii laa doon waxal.
Ok, continue.
Waaw, léegi waa fan laa yemoon sax? Waa ji moo ñëw foofu.
Mooy waa ji la sauvé démb, foofu nga yem.
Waaw, waa ji ma sauvé démb, moom laa doon xool léegi sax numéro am pour affaire yi gën a leer.
Gars yi Partagé leen lii mu yaatu s'il vous plaît. Partagé leen lii moo jar ay saaga, da ngeen di partagé, mais lii partagé leen ko ngeen dimbali yeneen jigéen ñu nekk ci jafe-jafe.
Waaw.
Ok, eggali waaw.
Léegi ba waa ji ñëwee di ma tëddee, tombé ak ñoom dañoo tëj buntu bi. Xam nga Kali, démb avant ma lay yónnee audio yi.
Waaw.
Dama nee naa oo ma ni ma oo ki ma fa andi, ma ni ko enregistré naa leen te yónnee naa lépp Kaliphone, comme que nangu leen maa bàyyi ma dem, nangu leen maa fay li ma fi am, yónnee naa lépp Kaliphone. Am na sax benn audio ma la yónnee, mais dama koo supprimer waat. Mu naan damaa faale Kaliphone. Ah de moom fi rok somi fi ñoom ñoo la gën a wuyu, photo naa sa carte d'identité yor ko, sama pièce laa yor def ko fii sama pokotaan. Xam nga mu tiital ma. Bu ma tiitee mu oo ay renfort ñu ñëw. Renfort yi ba ñu ñëwee di wax ak man, Man nax leen, ma ne leen man de man yor ma sax numéro Kaliphone, parce que damaa supprimer, dama tiit boobu dañ maa menacé ne ñoo ngi au police pour ma dindi enregistrement yeeg vidéo yi ma leen vidéo. Ma tiit, ma supprimer yëpp, yaa ngi dégg. Ma ne wuy sama ndey, ñii dañ ma yóbbu. Après sax amoon naa fit, man leen da ngeen ma yóbbu cybercriminalité, nañ dem, parce que yow yaa ma andi fii ñu tëj ma sa kër di ma jaayloo sama bopp, nañ dem. Nañ dem, wax bi jeex. Yaa ngi dégg. Ñu tëj caabi bi kola kuy génn mu ne la tëjal bunt bi nga yóbbu caabi bi, indi laatal ma caabi bi fii. Xale jigéen dañ koo ragal, indi laatal ma caabi bi fii. Ñu indi caabi bi, ma jël sama baa, ma toog foofu sol sama cuissard ak sama yére, samay bagage sax foofu laa ko bàyyi. Démb dama faa daw génn. Samay bagage ñoo ngi foofu noonu ma bàyyi. Léegi laa ko doon wax sama mag bi, sama mag bi nee ma, parce que démb avant ma lay oo, oo naa sama mag bi, ma ne déedéet, du ma oo sama mag bi, xaaral ma yónnee yëpp téléphone mu dégg. Yaa ngi dégg. Léegi ba ma waa ji géré démb, waa ji tëddee ba pare may jooy, waa ji ne ma lan ngay jooy soxna si? Ma ne ko man damaa am ma metti sama xol. Mu ne ma waa waxal. Ma ne ko waxal nang balaa ñii di la dégg. Ma caabi buntu saal bi, tombe si saal bi daa ko dugalal, ma caabi buntu bi, ndax dama leen a nax, dañoo toog si néeg bi, ma jaay leen xelu ma, ma ne leen mën naa dem ma géré fee waañ. Mu ne ma waa demal, ndax foofu dafa foog ni man gis naa, parce que boobu nax na ma. Ba ma toog ma changé, ma xam nga daal, ma def comme si que rien n'était, jàppatuma dara. Waa parce que boobu saaga nañ ma fa, dóor nañ ma fa, ndax dañoo tëjoon buntu bi ne du ma fa génn, du ma génn si kër gi. Yuuxu nañ ma fa nag, lu nekk nag def nañ ma ko fa.
Démb.
Nee ñu da ngay jaay bandi, ñoo la gën a bandi. Ne dugg si waañ ba wax ak benn policier, allo diw nangam ak nangam, damaa jëloon fi benn xale, ma jël ko may liggéey, léegi dafa yor samay audio ak lii. Ñu ne ko policier bi si boppam moo ko ne tëjal xale bi si kër gi, bu mu génn kër gi. Si lañ ma tëjee nag si kër gi nag.
Non, xam naa du policier sax, xam naa beneen góor la ñuy jël rek jaay fedd bandi.
Waaw, moom daal mu ma tiital démb. Moo tax yaa ngi dégg. Dem su guddi nag laa fa daw génn. Ba ma fay daw génn ban heure a jot? Xaaral. Xaaral ma xool appel bi ma mujjee oo kii. Parce que ki ma rëcc la démb daf ma doon oo, su ma oowee ma piis ko. Ma ne ko yow la cag-cag bi. Am ma scanner la xola, mais waa ji séeréer la, dafa xaw a dofe. Léegi nag kenn ki day taxaw si bunt bi pour xool ndax man damay génn wala. Ma ne waa ji in ma scanner la, waa ji su génnee ma ne ko waa ñaata la, ma ne ko defal 1500 rek, mais waa ji waxul. Mais damay yëngu sama bopp bi naan kaan waxal waxal balaa ñuy comprendre. Léegi waa ji su demaatee ñëw nee ma soxna si man damay dem de, yow yaa ngi ne dangaa bëgg a génn fii ba pare nga tëju fii, man damay dem de. Ma génnaat piisaat waa ji, ma ne ko léegi, ma ne ko jox ma sa numéro ma scanner la. Tombé waa ji jël woon sama numéro, ma def nii tapé mu jël sama numéro, ma oo ko. Ma dugg, ma ne ko dafa am benn waay bu dugg fii, su ma koy tijjil buntu bi man dinaa dawaale ma génn te ñoom duñ ma gis. Ma ne ko ma ni waa ji taalal sa mboto, fekk mba waa ji mboto la indi. Ma ne ko léegi da ngay taal sa mboto, comme ça su ma génnee rek ñu daw. Waa ji taal mboto bi, ma oo ko, ma ne ko avant ku góor ki di génn, ma ne ko taal nga sa mboto bi? Mu ne ma waa taal naa ko. Léegi nag xoola bu ma tijjilee waa ji rek, waa ji génn rek, ma profité man tam ma génn rek daw toog si mboto bi. Waa ji ma ne ko këddal mboto bi gaaw nga daw rek, mu taal ko mu daw. Ma ne ko laa ilaha, sama valise foofu laa ko bàyyi, sama sac foofu laa ko bàyyi. Xam naa ñoo ngi may dégg parce que ñoo ngi nii di ma oo sànq ba tey.
Non, ñu ngi seetaan Live bi, sama live kay ñëpp a koy seetaan, eggal
Waaw. Ñoo ngi may oo nii sànq ba tey. Voilà.
D'accord.
Loolu la nag Kali.
D'accord.
Léegi ma ne ko lu tax sax mu tëjoon ma fa, ma ne ko fay ma sama li ma fi am ma dem. Mu ne ma demal ba suba, soo demee dinaa la ko wéew. Ma ne leen yéen man dinaa leen boole, dinaa leen yóbbu police. Daa am benn maire bu ma oo, ma ne ko man de daa am ku ma jël fii bu may liggéeyloo jànk ba pare dugal ma si liggéey bi, nee na naa liggéey liggéey ba ma demee man na ba sonn, man tàmmu ma lii. Ñaari góor ñoo ma tëddee rek ma sonn si saa si feebar. Léegi nag si la ma ne demal police, yow magam jëmm nga, nekkoo xale, demal police nga wax ko. Ma ne ko su ma demee police dañ may jàpp, kon ñii man lañu bëgg a tëj parce que man xaw ma lii.
Kenn du la jàpp.
Waa.
Léegi
Parce que démb ba ma la yónnee affaire yi dañoo jël sama téléphone di fouiller, barke alxuraanu karim, même sax sinap sax démb yónnee naa la message sinap, boo ko xoolee di nga ko gis. Ma ne la Kali, est-ce que man, parce que boobu ñoom ñoo ma war, ma ne la Kali, est-ce que man dama laa yónnee ay audio wax la dara wala nangam? Soo xoolee sa sinap di nga ko gis, bu dee ñëw na ñaari audio. Gisoo audio yooyu?
Non, duggaguma sinap, mais xam nga sinap boo nekkul sama ami mën nga yónnee fekk foog ma accepter pour gis ko.
Waaw, ma ne la Waaw, parce que damaa tiitoon, ma ne la nii.
Ah, dañ la poñe si kër gi. Daal di la ne
Waaw, dañ maa koñe woon foofu, ñoom ñu bëri lañ. Ñaata nit moo ma koñe woon? Xaar ma compter. Mariama Jaari ak yaayam. Cinq nit ñoo ma fa koñe, cinq jigéen ñu wër ma si salle bi, nee ma dindil audio yi, ñu dem ooyu ku xam téléphone, benn xale bu xam téléphone. Xale boobu moo doon lokkati man ak yow lu ñu doon wax. Ma tiit nag, ma supprimer yëpp avant xale bi di ñëw. Parce que man tamit dama doon weddi, man ne man damaa yor numéro Kali, sa numéro xam nga lan laa si enregistré nii, moo bébé.
Moo bébé laa def sa numéro. Ñu tape naan drapeau France sax Kali ban drapeau la nekk, ñu dugg TikTok xool, gisuñu. Ñu ne kii yoru numéro Kaliphone.
Parce que Boobu xamuñu ne numéro Sénégal laa yor, moo tax gars yi di xool numéro France.
Voilà. Boobu Xamuñu ko, ñu naan numéro France nan la commencé, 33 wala nan. Ñuy xool di tape di xool. Ma toog, maa ngi lox Kaliphone, bu ma toog maa ngi lox, maa ngi tiit. Démb lekkuma, naanu ma, xoolal damaa daw, barke Alxuraan karim. Dem na ba benn instant ma oo sama mag. Ba ma ko ooyee, sama mag bi sax dégg na coow bi, ma coupé waat ko parce que dama ko bëggoon ne man dinañ ma rey fii, teel ma sama doom, dinañ ma rey fii nii si kër gi. Loolu moom xam naa ko. Ma ne man léegi damay dénkaane sama mag sama doom mu teel ma ko, ndax ñii dinañ ma rey fii nii, ndax nañ du ma génn kër gi.
Léegi noppalul tuuti, xaaral. Léegi maire bi moo tudd nan?
Mère bi Ndey Koddu la tudd.
Mooy Ndey Koddu.
Waaw.
Donc gis ngeen démb audio yi ñu ma yónnee, ma play ko. Am na ñu muy woo naan allo, man la Ndey Koddu. Kon tur boobu am na. Léegi yéen xale yu góor yi, bu ñu ñëwee si kër gi, yéen da ngeen nekk ay jigéen ci kër gi, buñ leen tëddee ba pare, xaalis bi yéen a koy jël wala ku koy jël?
Non, maire bi lañ koy jox, maire bi lañ koy, man kenn man duma encaissé da, man damay toog ñu ne man dama.
Xale yu góor yi daal, maanaam dañuy ñëw rek ñu ne demal nga dugg néeg bee am ku la tëddee.
Voilà.
Léegi par jour ban, xaara, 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 ban heure ngeen di xëy? Suba bi ngeen di xëy wala ngoon bi rek ngeen di kii wala lan?
Ci suba dañuy xëy ba guddi gi, man du ma tëdd. Xam nga ban heure laay xëy? Su ma xëyee damay xëy fajar ba guddi, ba ay 3 heures du matin du ma nelaw parce que damay ragal a nelaw.
Léegi yéen xale yu góor yi bu ñu ñëwee, ñoom xale yu góor yi ñooy taamu ban jigéen la ñuy tëddee wala maire bi?
Ah, du Taamu de, moom mooy ñëw, maire bi mooy ñëw.
Maire bi mooy ñëw ne la Kumba, demal gérer kii.
Waaw, voilà, maire bi loolu lay def, moom mooy ñëw nee la demal. Ñoo ngi nii di ma oo si suuf rek.
Ñu ngi lay woo.
Waaw, parce que dañ may menacé nii naa ma ay cybercriminalité.
Donc, mënuñu Way wuy ma, cybercriminalité mënul si yow. Salaamaaleykum, y a 9000 personnes di ay Sénégalais. Maire bi si boppam xam na ne police dina ko teg loxo bu dawee ba ginnaaw Tambacounda, police da koy teg loxo. Maire bi mënul am bras long police, mënul am bras long tribunal, mënul am bras long fenn, parce que li muy def, c'est puni par la loi. Jël ay xale dugal leen ci kër, jox leen ay numéro téléphone, ay nit di woote, ñu ñëw foofu, muy jaayu xale jigéen ñi. Léegi chaque semaine lan ngeen waxante woon moom, lu mu leen di fay?
Moom waxante wu ñu woon sax ay semaine, parce que daf maa ne liggéey mu ëpp xaalis nangam ak naa. Xam nga man 50 000 dama waxoon.
Pour liggéey jànk 50 000.
kër ak togg Añ. Waaw, ba may dem liggéey kër togg la ñu waxante ak lii nii fa beere, yaa ngi dégg.
Ok.
Ñu dem ba si biir mu may uyloo ay téléphone, ma ne ko ii, man ma oo ma yónnee message ki ma boole ak moom.
Ok.
Ma ne ko diw, ma tudd turam, ma ne ko diw, man liggéey bi mënu ma ko de, liggéey bi dafa metti de, man damay dem. Mu nee ma ah, dafa sa semaine jot. Te démb ba may jóge foofu, diw moo ma fa yóbbu, moo ma fa yóbbu. Nee naa ko man damay daw génn fii, boobu maa ngi yor sama saak. Xam nga ba mu toogee si saal bi lu ma mu ne Fatou mii ak saagam bii dafa bëgg a daw. Si la roccee caabi buntu kër gi téye ko, barke Alxuraanu karim.
Léegi sa xarit bi, ah, attends.